Leen ak jàmm ci seen dossier du jour. Dañ koy doore ak résultat yi tukkee fële ca ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésub tey ji. 1172 test yi nga xamante ni ñoom lañ daal di amal, 64 ñoo ci daal di dikk am doomi jàngoro boobee, 59 yi ñoo ci ay cas contact, juróom ñi ay cas communautaire lañ, maanaam kenn xamul fan la ñu jëlee doomu jàngoro yi. Kenn ka ma nga bàyyeekoo ca Grand Yoff, kenn ki Diamniadio, kenn ki Fatick, ñaar ña fële ca Touba. Ci bésub tey ji 103 ñoo daal di wér ci doomu jàngoro ji, waaye nemmeeku nañu 11 ñu ci nekk ay cas grave. Bu ñu xaymaa ci bi doomu jàngoro bi duggee Sénégal ak léegi, ñi ko fa jot a amee mi ngi toll ci 2144 ci ay cas. Ci ñoom ñooñee, 1066 ñoo ci daal di wér, 26 yi ñoo ci ñàkk seen bakkan, kenn la ñu rawale ca réew ba mu bàyyeeku woon. 1441 ñoo daal di nekk sous traitement jamono ji, maanaam ñoo dese amee doomu jàngoro bi te ñu nekk ci l'hôpital yi ñuy saytu seen wérgu yaram. Sénégal warul gëm test yi nga xamante ni moo jóge fële ca Institut Pasteur, te sax dépistage yépp la ñu war a dakkal. Loolee di ay kàddu Moustapha Diakhaté, moom muy xamle ni gouvernement bi na defaraat ay test képp koo xamante ni rek Institut Pasteur dafa la defaloon test ba ñu ni da ngaa amee doomu jàngoro bi. Li waral kii di Moustapha Diakhaté yëkkati yooyu kàddu mooy 10 nit yi nga xamante ni ñooy liggéey ci hôpital Fann te ñu defaraloon leen ay test, ñu daal di amee doomu jàngoro bi. Ginnaaw rek bi ñu amulee benn signe ci boobule feebar, la ñu sàkkuwaat ñu defaraatal leen ñaareelu test. Ci noonee lañ leen ko defalee, ñenn ci ñoom dikk amuñu benn doomu jàngoro. Loolee waral kii di Moustapha Diakhaté nii nañu dakkal test yi nga xamante ni moom la ñuy jagleel waa Institut Pasteur. Dañuy àddu wax ci Union des magistrats du Sénégal ak seen audience ya ñu war a tàmbaliwaat fu 2 fan jotee ci weerub juin. Ñoom magistrat yi, ginnaaw bi ñu defee taxaw seetlu ci jàngoro bi ak ni muy lawee jamono ji fii ci Sénégal, loolee waral ñuy xamle ni ngir sàmm seen kaaraange nañu leen fournir li nga xamante ni moo di ay masque, ay gel hydroalcoolique, waaye itam ay thermoflash, ngir rek ñu gën a mën a jàmmaarloo ko jàngoro bii di Covid 19. Lu ko may duñu delluwaat ci yooyu le bërëb. Ci jamono ji ñuy waajal ubbiteg l'école yi fii ci Sénégal, fële ca France moom, ginnaaw bi ñu tàmbaliwee jàng ci ayu bés yu wees, lañu nemmeeku ca école ya mooy 70 doomi aadama yu amee doomu jàngoro boobee. Loolee ki ko xamle mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàng beeg jàngale bi, di wuyoo ci turu Jean Michel Blanquer. Loolee waral mu daal di sàkk ñu daal di tëcc yenn ci école yi nga xamante ni foofu la doomu jàngoro ji gën a fësee. Ca leneen la ñuy àddu mooy Organisation mondiale de la santé, moom mi nga xamante ni daal dina xamle ni fii ci Afrique, bu ñu moytuwul, doomu jàngoro bi dina rey lu ëpp ci 150 000 ci ay doomi aadama fii ci Afrique. Ñi ngi ko xamle ci jàngat bi waa BMJ Global Health def niki démb. Ñu rax ci ni fii ba ba muy am at, lu toll ci 1 milliard ci ay doomi aadama dinañ am doomu jàngoro bi, 37 millions yi dinañ doonu ay cas asymptomatique. Fële ca Touba, ca quartier Guédé, la ñu fekk ci benn fosse septique néew benn paa buy wuyoo ci turu Fallou Kébé, atam toll ci 70 at. Néew bi ñi ngi ko gis samedi bi wees ci bi 8 heures ci ngoon jot. Néew bi nag, ay ndawu lieutenant Adama Diouf daal di nañ koy yóbbu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Waaye commissariat spécial bu Touba daal di nañ ci ubbi ab l'enquête ngir xam ana ko def jëf ji. Bu ñu jógee ca Touba, dañuy ñëw fii ci Pikine. Ndaw si di wuyoo ci turu Julde Balde, ay atam tolloon ci 46 at, dafa daal di ñàkk bakkanam ci bi ko courant massé ca jamono bi nga xam ne da doon defar néeg. Ca la laal fiilu télé bi, ndeke booba fiil ba mi ngi daal di branché wu ci prise bi. Loolee moo daal di explosé ci kaw, mu daal di fay jaare ñàkk bakkanam. Mbokk yi, foofee la ñuy jaare buur seen dossier du jour, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneeni xibaar.